ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا وبكتابتي ربي ربي كل مطالعا لوجه ربي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu leen nuyoo baax a baax, leen ziyaara noonu bi nga xam ne moo nekk Touba Xandane ahlu xasida, ñuy amal li nga xam ne ni moo nekk seen bisu xasida. Ñu taxaw fee kenn koo xam ne bokk na ci programme bi, mu nekk sëñ Bàcc Sëy. Sëñ Bàcc, nga jiite li nga xam ne moo nekk ahlu xasida, tey ji sa teewaay ci li nga xam ne moo nekk ahlu xasida bi ak tamit nan ngeen amale wàccaay yi ba liggéey bi daal nekk lu jaar yoon.
Waaw, sëñ Ablaye Gueye, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax nag, di sant mboolem bu baax, di wax ni sëñ Ablaye, maanaam kuréel bi nekk na kuréel boo xam ne bañ ko dalee def yàggul, waaye dañoo posté bu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu cosaan la, dëkk bu yàgg la. Quatrième édition nag lan nekk, muy quatrième édition, muy ñeenteelu yoon, waaye ñoo ngi dox doxin woo xam daal dafa mel ne jéggi na ab dayoo. Dafa mel ne sëñ Tuubaa da cee dugal loxoom bu baax, ndax ku mel ne Xidmatul Xadim di mbooloo moo xam dañoo ànd ci biir ak jëwriñ yu baax yi ñu ko àndal, di sëñ Cheikh Ndiaye mii, di sëñ Kébé Diop mii, di yow mi nga xam ne yaa jiite Xidma, di sëñ Gora Mat mi nga xam ne mooy jëwriñ jëkk yi. Dañoo nekk ñoo xam ne ñoo àndandoo di jëlandoo dóorandoo, bëgg nag lu baax rek, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dëkk bi daal dañoo bëgg daal mu faw ba dem ma xam ne dana dem ba romb ay millions yu bari yoo xam ne dëkk bi dañuy xam ne maam dëkk bi maanaam xula xasida bi romb na ko.
Tey jii ku wax Xidmatul Xadim xam ne joué na lu am solo ci Xidmatul Xadim, ci ahlu xasida bi. Xidmatul Xadim nekk ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaar la. Tey jii fondation Xidmatul Xadim nan lañ ko taxawee ba mu dugg ci li nga xam ne moo nekk ahlu xasida, ànd ak ñoom liggéey bi, liggéey bi mujjee nekk lu mucc ayib?
Ndax da ngeen a baax, yow mi président bi da ngeen a baax, ndax xidma bi ngeen ko liggéeyee wenn waar la ci biir, mais bu nekkee wenn waar ci biir, yow mi jëwriñ dëkk ji ak Ndey Xadi mi nga xam ne mooy jëwriñ ju jigéen ji, da ngeen a nekk ñoo xam ne yéen saa buñ jógee seen xaalis la ñuy jëkk a lekk. 700 000 ngeen a jox ren jii, te daaw yéen a joxoon 500 000. Kon dafa mel ni yéen xidma nekk na waar woo xam ne dafa na ci biir sunna xasida bi, waaye day bànqaas boo xam ne dafa am doole lool, di jàpp lool, di bàyyi dëkk bi nag ñëpp ñoo ko bokk. Waaye nag loo gis dafa am njiit, am aw yoon muy dox. Sëñ Ablaye Gueye mi ko jiite daal di Ndey Xadi nekk nañ ñoo xam daal wàllu xaalis moom amuñ ci ay difficulté bu benn yoon. Luñ leen laaj dañ koy def, lu ma leen sant ñu def ko. Loolu daal sëñ Ablaye, loolu laa xam ci xidma, di leen sant di leen gërëm nag.
Tubaarkàlla, ku wax ahlu xasida wax ni am na soxna yoo xam ne topp seen ginnaaw, soxna yi nekk ñu jàmbaare. Gis nañ tey suba li nga xam ne moo nekk wàññi liggéey bi mucc ba ci ay biñ ci def ak wàllum naan yëpp, soxna yi topp gi ñu topp seen ginnaaw ak tamit accompagné gi ñu accompagné ci liggéey bi, sa kàddu yi ci loolee.
Waxuma la daal sax, waaye topp gi ñu topp seen ginnaaw, ku mel ne Ndey Xadi ak li mu àndal, dafa nekk ñoo xam ne boisson bii ñoo def effort ba am ko, moom soxna May ñoo def effort, ñoo ko uti, ñoo ko doon yelwaan fenn fu ñu dugg fa, te loolu ak woyof la. Am murit day woyof, surtout rawatina jigéen. Moom ñi mu àndal ñëpp jigéen ñi gërëm nañ leen, waaye yow mit dafa am loo suyee, ndax yàqoo kebe mi yàqul, Cheikh Ndiaye mi yàqul, ñu nekk ndaw yoo xam daal ñu neex a àndal ngeen. Kon yal nañu Yàlla suñu borom defal dégg ak topp, suñu mboolem Yàlla te daa téyel nu ko te musul seytaan defal nu jàmm, defal taw ci barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, tubaarkalla, macha Allah, jaajëfal ko bu baax a baax. Moom moo nekk sëñ Bàcc Sey, bokk ci ñi nga xam ne ñoo jiite ahlu xasida Touba Xandane. Tey jii 25 décembre atum 2022 fi nga xamante ni moo nekk Touba Xandane, ñuy màggal li nga xamante ni moo nekk bis bi, nekk kàddu yu am solo. Noonu rek lañ ko daal di teewloo. Kon mën nañu ki nga xamante ni moo nekk sëñ Cheikh mu sëñ Amsatu Mbàkke Asadu Xadim teew na fi, ak ñu bëri ñoo xam ñoo ànd liggéey bi. Kon nii rek lañ koy teewloo fi nga xam ne moo nekk Touba Xandane. Xanaa di leen ziar bu baax a baax, waaye tamit di ziar ki nga xamante ni moom la ñu àndoon ci caméra, mu nekkoon sëñ Matar Xidma, ñu ànd ak moom ci liggéey bi sa soo ba tey, di ko jaajëfal bu baax a baax, mu nekk Xidma TV. Ñu ñëw ci beneen élément. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.